Te ñu ko rafetlu bari na. Ñëwul, assisté wul ci yëf ya, mu bind communiqué bu rafet. Daay ne li tax ñëwul ci accueil Lion ya mooy daf ko fekk Porokhane, wax fa la fa tagg Macky Sall. Dëgg-dëgg ñëpp rafetlu ko. Mu toog, ñëpp di ko seetaan en direct. Te ba tey kenn loolu bu ñu bëggee wax incohérent, lu gën a incohérent loolu, mu toog en direct ko def communiqué, sëgg ne waaw, sëgg ne déet. Te Sonko ku ne xam ne wax dëgg dëgg dafa xëy moom mu gont. Mu toog daay ne mu wax loolu, bind communiqué. Ba mu waxee loolu daay ne mu toog ci devant ses amis journalistes. Mu ni Mu ni Mu ni Chérif may ma, mu ni su ma fekkoon Dakar, en résumé, su ma fekkoon Dakar du ma ñëw ndax Macky Sall xaw ma lan da ci bëgg a jël ndamu profité nangam nangam.
Non, bul ne ami journaliste. C'est des journalistes.
Loolu c'est extrêmement grave parce que wax na ñaari wax ci minute ñi ñëpp rafetlu ak ba tax loolu lu xewoon keroog du yëfu Macky Sall, yëfu réew mi. Moom la mu wax keroog ci interview ba, mënoon na ko bind ci communiqué ba ne maa ngi Porokhane, su ma fa nekkoon du ma ñëw. Def ko, dafa bind ci excusé wu ci le fait que mu jël Porokhane, mu ne moo doon dem Porokhane avant loolu xew, ñu nangul ko ko. Mu génnaat taxaw jàkkaarloo si àddina daal ne bu fi nekkoon du ñëw, saboté xew na foog bu ñëma jàkkaarloon ak la presse qui suit. Ba ñu xëyee suba mënoon nañoo pointé loolu. Beneen bi boo xam ne foofu laay jeexale ci yu garaaw yu Sonko wax keroog te kenn relevé wu ko, kenn relancé wu ko ci ba ñu xëyee suba, journaliste titré wuñu si ak li ñu mën a titré. Mu ni mu toog, un justiciable, un leader d'opinion, kilifa bëgg a nekk njiitu réewu Sénégal, war a respecter institution yépp, nga toog publiquement jàkkaarloog àddina daal di ne depuis 2 mois, et ça ci laa ñëw ci justice bu ñu am, nga toog nga ni depuis 2 mois yow nga war a nga nekk contrôle judiciaire, nga war di dem di signer. Fii ñu fi nekk contrôle judiciaire bëri nañu. Keroog maa ngi dégg Barthélémy Dias révélé ne depuis xaw ma 6 ans, xaw ma depuis 10 ans, il est sous contrôle judiciaire. Nga ni yow nga toog nga ni yow depuis 2 mois volontairement mu neex la ci sa naf su bakkan, nga ni carrément dematuma signer. Bu ñu ko waxul duñ ko yëg. Est-ce que loolu c'est normal ci réew mi ñu toll? Est-ce que c'est normal, un justiciable, yow nga war a nekk au devant de tout combat pour yëkkati institution, nga taxaw nërmeel benn institution, mu neex la par force nga ne du ma ko def? Ña mu toogal relancé wuñu ko. Est-ce que na ne ko mais monsieur Sonko, pourquoi si pourquoi nga dañu ko ne pat bàyyi ko mu jàll? Ba ñu xëyee suba benn journaliste yëkkatiwu ko. UMS